Kenn ku ci nekk nag am nga sa kilifa rekk. Kenn ku ne na nga xam kii sa kilifa, nga topp ci moom, bañ koo fakkatal ci benn jamono. Nit ki soo ko jiitalee doo ko fakkatal, waaye kilifa it nag su demee ba am ku ko aw ca lam doon def rikk, waaye na ca kontaan. Su fekkee Yàlla rek moo tax muy def. Soo demee, soo nee ci mbir nekk ca ba am ku la ca aw, santal Yàlla ca loola, ne ko doxalal lii ma doon doxal. Yéen nag, wax dëgg Yàlla, daaw ba ren man am naa jàmm, ndax wax dëgg Yàlla li ma doon yëngoo ko néew, yéen a ma ci aw te yéen a ma ko dàq fopp. Bon nag maa ngi leen di sant, maa ngi leen ciy gërëm. Yàlla mi nga xam ne mooy jàppale, Yàlla na leen Yàlla jàppale ci loolu. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay ci loolu. Fépp fu ngeen bëgg a àgg, Yàlla na leen fa Yàlla àggale. Gone yi maa ngi leen di sant, jàmbaar lañ lool wax dëgg Yàlla, ndax lépp loo xam ne lii ñëw na fi, gone bu dee liggéey, gone yi ñoo ko def. Joxe nañ seen xaalis, joxe nañ seen alal, seen poos. Jigéen ñi kasaalika, ñoom it joxe nañ seen poos. Ñoo nekk ci waañ bi, ñooy def lépp. Lépp lu gaa yi def it daanaka ñoo leen ciy man. Xam naa la sëñ mën solo waxoon rek, ñooy kirij. Xam naa ne oto buñ amut bu paanee du dem. Bon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Kàddu yi dama ne woon sax du ma ci yëkkante kàddu, waaye comme li kii wax rek, maa ngi sant ñëpp rek. Ñett ñi nga xam ne nag ñoo fi dikk, ñi leen di sant mooy Abdou Fadior ak Ali, ndax man ñooy samay kuddu te ko am kuddu du lakk. Damaa xam ne mënuma bañ a yëkkati kàddu yi rek, waaye bon du ma yëkkati. Waaye li may lépp loo xam ne lii war naa ko wax wala war nañ ko wax ci dëkk bi, Abdou Si moo koy wax wala Ali Mbenn, ñoom ñaa ko teg ci seen loxo. Lépp lu ma waroon a wax rek ñoom ñoo koy wax. Waaw, léegi daal loolu seenu sasa. Bon nag yéen ñëpp maa ngi leen di sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf Baye Ndike, kàddu yi jotale na, rafet na, mën na lool, macha Allah. Kon mbokk yi rek, comme niñ leen ko waxee woon, yaakaar naa ne kàddu gi dellu si waat na ci ñun, wante comme ni mu ko waxee foofu la ñuy sosee suñu wax, ndax mbir mi ni mu ko waxee noonu la amee. Ñoom ñoo fi nekkoon di dar dar yi, di kilifa yi, di nekk fi di def lépp loo xam ne li jaadu woon na ci dëkk bi. Yàlla def bi ñu xoolee ba am yaakaar ci ñun, am wóolute ne ñe xam nañ tamit ne ñoom ala kulli alin dañuy tële, dañuy màggat wala ñu jeexal wala dutuñu man ci kàttan ak lépp. Te it li ñu def mooy noonu, ndax bu fekkee ne da ngaa nekk ak say doom, war nga leen a fexe ba jaarale leen ca yoon wa nga xam ne wii moom nga nekk te muy lu baax, nga fas yéene ëllëg boo ca tayee wala boo ca nekkatul ñoom ñu nekk ca. Te ci tànk yooyu lañ doon dox ñoom, ba Yàlla dogal ci la ñu yëkkatee baat yooyu ak kàddan yi ak man-man yi yépp teg ko ci ñun, ñu di ko doxal. Incha Allah, waaw, incha Allah. Loolu moo waral ñun ñu am sañ-sañu yëkkati benn kàddu, ndax li ñu ko jël, jël ñu ko teg ko ci suñuy loxo, ne ñu yéen a ngi doon gis li ñu doon def. Lépp loo xam ne lii ñu ngi ko doon doxal muy lu baax, na ngeen ca jaar, lu ngeen ca mën a yokk tamit na ngeen ko yokk, waaye bu leen fexe nag ba wàññi ko. Ñun tamit ci tànk yooyu la ñuy dox, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu ci ba lépp loo xam ne lii rek ñoom daanañ ko def, ñun ñu bëgg leen cee wuutu, Yàlla may ñu kàttan ak xel ak man-man ba nga xam ne bii danañ ko def comme ñoom nañ ko daan defee. Buñ ko ñu munta def tamit lu raw lañ daan def. Ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax, moo tax ñu di ci sàkku ñaan fu ñu toll. Ngeen di ñu ñaanal, di ñu ñaax tamit, di ñu jàppale ci lépp loo xam ne lii xel la, muy xelu mag boo xam ne bii xale mën naa dem te du ko xam. Loolu la ñuy sàkku ci yéen, bu ngeen ñu ci jàppale incha Allahu.
Teg nañ suñu tànk ci yoon boo xam ne bii fa suñu yéene jàdd yoon bi nga xam ne bii mooy siraatal mustaqim bi, mu yoon bi nga xam ne bii moom lañ bëgg, moom lañ fi fekkoon ñu doon ko dox. Moom tamit mooy yoon bi nga xam ne bii mooy yoon bu baax ci diggante diine jeeg mbokk geeg lu mu mën di doon. Loola dinañ ci góorgóorlu ba def ko ni nga xam ne nii moom la ñu fekkoon ma ngi doon ko defee. Ci loolu lañ fas yéene continuer. Moo tax ñu wax leen ne amuñu fi baat ba léegi, amuñu benn baat. Lépp loo xam ne lii wax nañ ko, dañ ñu ko wax loo, lu ñu defit dañ ñu ko def loo. Wante nag du ñàkk ne danañuy juum, il faut dañuy juum, waaye bu ñu juumee tamit nañu jubbanti, jéggal ñu, xam ne loolu mooy warul ndaw li nga xam ne lii mi ngi jéem a def comme li nga xam ne lii moom la mag doon def. Ndax mën naa am xelam du fa àgg, wala xam-xamam du fa àgg, wala tamit gis-gisam du fa àgg. Kon nag njuumte yooyu la ñuy jéggalu, lépp loo xam ne lii am na ci ngeen di ñu ko jéggal, te it di ñu teg ci walbati ci yoon yooyu. Xam naa dañuy continuer suñu kàddu rek ci kàdduy kilifa gi, muy suñu Baay Ngañ Fejoor, nga xam ne lépp tamit moom it, comme ni ma leen ko waxee rek, jël na ko teg ci suñuy loxo, muy wax di jëf ak lu man di doon. Ndax kàddu yi nga xam ne yi yëkkati na ko sax, daf ne woon du ko jar, lépp rek lu ngeen wax man doy na ma, lu ngeen def tamit doy na ma. Wante nag li ñuy wax moom, saa tudd wat boppam, moo tax ñu nuñ mën a def rek dinañ ko jox kàddu, donte ñaari baat la tamit mu yëkkati ko. Wante ci kàddoom, ci ay waxam ak ndigalam ak lépp loo xam ne lii xew na fi rek ci moom la. Ba tax na daal doon na wax ne cantama ak ngërëmam am na fu mu commencé, waaye amut fu mu yem ci ñépp ñi nga xam ne ñii teew nañ ci jataay bi tey. Mbooleem ku fi teew rek, sant na la, gërëm na la. Mi ngi lay ñaanal Yàlla tamit li nga fi ñëwee, tànk yaag ba ba ngay delluwaat lépp, Yàlla na ko Yàlla def ay yiw, Yàlla na ko Yàlla def tamit sutura ak teraanga ju mat sëkk. Di ñaan tamit képp koo xam ne kii ñëw nga fi ak aajo, ci barkeb Alquran bi nga xam ne bii moom lañ fi jàng, ci barkeb Seydina Muhammad, ci barkeb suñu maam Ibra Fari tamit, Yàlla na la Yàlla fajal aajo jooja jum man di doon ci saayir ak baatin. Jàngoro joo xam ne ji tamit doom aadama indi na ko fi, wala bu mu mën di doon rek, mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla saafara ko. Aajo bu mu mën di doon it, Yàlla faj ko ci zaahiran wa baatinan. Léegi daal neen mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina tamit ñi nga xam ne mooy njabootam fii ci kër maam Ibra Fari, ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci lépp, rakkam yi nga xam ne moom la ànd ak tamit ay doomam ak i jarbaatam ak ay sëtam ak yëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci gannaawam, ànd ak moom di ko defal lépp loo xam ne lii waroon naa taxaw di ko def wala mu di ko wax, loola ñu wuute ko ca. Nee na loola kontaan na ci, sant na leen ci, gërëm na leen ci bu baax. Rawatina ci nga xam ne tamit ñooy jigéen ñi, mi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fu ñu mën di tollox. Gis na seen taxawaay, gis na seen pas-pas, gis na tamit seen yéene, gis na tamit seen bëgg-bëgg. Rawatina tamit ndaw ñi. Ndaw ñi moom nee na da leen di gën a ñaax, da leen di gën a ñaax nañu gën a góorgóorlu, xam ne nit ki kat, lépp loo xam ne lii ndaw la, li mu bëgg ci àddunaam wala lu mu bëgg ëllëg yowmal xiyaam sax, moom moo ko koy ci ndawam la koy mën a préparer. Kon nag ndaw yi nañu gën a bëy xel, gën a góorgóorlu, gën a taxaw ci li nga xam ne lii moom mooy seen dëkk ak seen lépp lu nga xam ne lii war na leen ci, ñu di ci taxaw seen kéemtalaay kàttan, di ci def li nga xam ne lii mën nañ ko, ba def sax la nga xam ne lii mënuñ ko, muy lu baax. Kon loolu nee na mi ngi leen koy ñaax, na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Di sant, nee na sant ñëpp. Ay rakkam tamit gërëm na leen, parce ndax nee na ñi ngi topp ci ginnaawam. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne lii rek sant na leen ko, danañ ko def. Lu mu digle ñu def ko, lu mu tere tamit ñu bay ko. Loolu nag yombul. Kon nag buñ ko ko defalee, war na leen a sant. Kon sant na leen, gërëm na leen, mi ngi leen di ñaanal Yàlla yéen ñëpp. Tund wi daal nee na bàyyiwut kenn. Li commencé ci suñu baay Yusufa Sewaan mii nga xam ne mooy imam fii ci Cawaaneen, ci dëkk ba, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo fay ay kilifa tey, la commencé ci chef de village ba ak ña fa nekk ñëpp, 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 mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Nee na mi ngi jël loolu lépp teg ko ci loxooy baay Yusufa Sewaan, mu jàllale ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñi ñoo nekk ca digg dëkk ba, di ay kilifa ak njaboot ga yëpp daal, bàyyiwul ca kenn. Bàyyiwul nee na kenn. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci tund wi tamit, Képp koo xam ne kii rek yaa ngi fi, la commencé ca Gande Kow, imam baak chef de village baak waa Gande Kow yëpp, xam na ne gis nañ ñëpp, mi ngi leen di sant di leen gërëm, rawatina waa Kër Ale ak ñi nga xam ne ñi tamit ñoo nekk foofa ca kilifa ga Baye Saliou Sa waa nag ak njaboot ak ñëpp, bayiwul kenn. Mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa tund woowu tamit bayiwu fa kenn, ni Njaay Njàngook ña nekk Baajeek ñi nekk foofu yëpp, suñu mbokki pël yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom lépp tamit bayiwul kenn. Xam naa ne duñu mën a tudd ñëpp, waaye daal ñëpp ñi nga xam ne ñii rek suñuy mbokki pël la, ñi moo xam ne moo xam Baaji la ñu nekkee, Njaay Njàngo ak ci tund woo Mbaay be 2, Mbaay be 1 yii de ñi nekk foofa yëpp, nee na gis na leen, mi ngi leen di sant di leen gërëm. Xam na ne tamit na kenn ku si nekk rek feeñ na fi, wane bokk gi nga xam ne gi bokk na ko Ibra Fari, nga xam ne seeni maam ñoo ko bokkoon. Loolu ba léegi ña ngi koy doxal. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, ndax ni ngi ciy def nee na si lépp loo xam ne lii rek seen warugar la, seen yitte la, ñu ngi ca taxaw bu baax a baax, di xam ne ñoom ñoo ak ñoom ñoo bokk Ibra Fari. Te loolu umpul, defe naa ne àddina bi yëpp, rawatina tund wi. Di sant waa Kër Basin, nee na di ta jiital suñu baay Alpha Niang mi nga xam ne moo teew si fii tey te teewal fi kilifa yi yëpp. Ñëpp nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. Cant li nee na àggale na ko ci ba mu jox ko ko mu àggale ko ba ca ka nga xam ne mooy suñu xalifa maam Alhaji Talla Lo, muy suñu maam Maam Moussa Lo. Ba loolu nee na na ko àggale ko foofa, xam ne cant gi dem na ba foofa ak waa Kër Basin yëpp nag, bàyyiwul kenn. Ñëpp xam naa ne mënu leen, waaye daal la commencé ci imam, ca chef de village ba ak mboolem ku nekk Kër Basin rek, na nga xam ne sa cant ak sa ngërëm jógee na ci moom jëm si si yow, teg na ko ci loxoy tamit ki nga xam ne ki mooy kilifa ga. Di sant tamit waa Ndaween yëpp, bàyyiwuñu kenn, na rawatina ñi nga xam ne ñoo fa nekk, muy suñu waa kër maam Ayda Fejoor, suñu baay Aada Ndaw mi ngi fi teew ak ay magam ak rakkam ñoo nekk foofa yëpp, ak waa Ndaween yiñ ko bokk ak yëpp. Xam nañ ne teew si nañ fi ngir li nga xam ne lii ñoom ñoo ko bokk. Kon nag ja beral na leen cant gi ak ngërëm gi, mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Waa Cëriñ tamit nee na bàyyiwul kenn, la commencé ca xalifa ba, waa kër maam Mor Amina Si yëpp nag ca Kër Basin googo bàyyiwu fa kenn, la commencé ca xalifa ba suñu baay Muniru Si ak njaboot ga ñëpp, mi ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen taxawaay ak seen man-man ak seen pas-pas ci diine, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Bàyyiwul kenn daal tund woowa yëpp, waa Dabal ak Paale nag, Mbengeen, ñooñu ñëpp bàyyiwuñu kenn. Ñu dem suñu Caameen tamit, nee na Bay Moor, xam comme ni nga ko waxee léegi, moom mooy xalifaam. Ñun xëy na, waaye moom mooy xalifaam, ndax moom moo ko mag, te it moo fi waroon a toog di wax. Kon nag ñu ngi koy beral moom it nuyoo, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax rek ñu ngi koy yóbbante kon waa Caameen yëpp ak mboolem koo xam ne ki mu ngi ca tund woowa rek, jël nañ lépp teg ko ci loxoom mu jàllaleen ñu ko. Ne xam naa ne cantam ak ngërëmam daal fépp foo xam ne fii rek yaakaar nañ ko passé na foofu. Di siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di fàttewuñu tamit ki nga xam ne ki mooy imam Alioune Lo bi nga xam ne moo nekk fii ci Gorbel ak waa Gorbel yëpp nag, kilifa ya, chef de village baak mboolem kilifa yi nga xam ne yi nekk na ci fii ci tund wi, ci biir Gorbel, mi ngi leen di nuyu, nee na di leen ziyaare, di leen balwaq, di xam ne tamit ne leen wax ne gis na leen, gis na ñëpp ñi nga xam ne ñi taxaw nañ fi, ndax ñi fi ñëw ñëpp ñi ngi fi teew. Donte imam Alioune teew fi, wante magam a ngi fi, muy sëñ Moustapha Lo ak ñi nga xam ne ñoom la ànd ak ñëpp jógee ca Gorbel, gis na leen, ñi ngi fi teew. Kon nag mi ngi leen di yóbbante nuyoo ak ngërëm ak cant ca waa dëkk ba yëpp, ñu jottalil ko ko fa tabaarakallaahu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal. Xam naa dañuy jox sëñ Ali kàddu gi, bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen gox-goxaan yi, nga xam ne ñoo jógee ci yeneen fànn yëpp, moom it dina fa jaar comme ni ñuy jaaree ci tund wi, nga xam ne xëy na mënuñoo dajal lépp sax, maîtriser wuñ ko bu baax, wante moo ñuy gën a maîtriser. Bu ko defee ñoom it dana leen wax gan yi nga xam ne ñi rot si nañ fi ñëpp, te nga xam ne sax du ñuy ay gan, ñoo ko bokk ak ñoom, ñoo bokk suñu maam Ibra Fari. Ñoom it ñu ñëw fi ngir Yàlla ak jëmmi bés bi. Bu ko defee képp koo xam ne kii yaa ngi ci wàllu côté boobu rek, dina la tudd incha Allahu, ba nga xam ne Ku duñu ci fàtte kenn, ndax li ñuy bañ dugg ci, buñ ci duggee dana am loo xam ne lii ñun xamuñu ko wala duñ fa mën a àgg. Bu ko defee mu nekk njuumte ci ñun. Kon dañ ko koy bàyyee rek, boo xam ne jël na kàddu, yaakaar naa ne loolu lépp dina ci agsi incha Allahu. Bu ko defee dina ko matal bu baax a baax a baax a baax. Ñi ngi jéggalu bu baax nag, wax dëgg Yàlla, gudd na, waaye comme lu ñu sant la, ñu waroon koo def, waroon koo wax. Te it niñ koy waxee sax, mën naa am xañ na li ñu waxoon ak ni ñu ko def loo woon ëpp na loolu, passé na loolu. Waaye nag si suñu gàtt xam-xam ak tamit ñàkk a mat du doomu aadama moo ñuy dab ba lu bëree bëri, xam naa ne danañ ko fatt, danañu fatt, danañ ko jël, danañ ko bàyyi. Waaye rek ngeen jàpp ne doomu aadama bu matul, bu amul xam-xam mooy wax. Kon nag il faut mu juum, il faut mu bàyyi lu nga xam ne li waxloo nañ ko, mu waroon koo wax. Loolu lépp ngeen jéggal ñu ko, rawatina kilifa gi, njuumte yi nga xam ne am na ci ak li ñu waxoon te lépp mënuñ koo dajal tamit, nga jéggal ñu ko. Nga ñi ngi ñaan tamit mbooloo mi ñëpp nag dégg ñu, déggal ñu ko, ñu balaq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon ñi ngi jox rek sëñ Ali, bu ko defee moom it mu dugg ci kii bi, ñu soog a continuer incha Allah. Waaw. Waaw, baax na. Kon xam naa maa ngi jégalu, maa ngi jégalu comme ni ñu doon wax rek, dama fàtte, dañuy wax fàtte imam Baye Youssou Sewane, ndax bi sëriñ pare pare rek laa waxoon ne lañ koy jox kàddu gi. Waaye gis nga rek comme matadik doomu aadama, ñu ngi ci jégalu bu baax nag, ñu ngi ci jégalu bu baax a baax a baax. Baye Youssou, kàddu gaa nga.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi salaatan wa salaaman daa'imayn mutalaasimayn ila yawmi diin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen balaq, di leen balaq. Xam naa bu dugutoo nag li borom xam-xam yoo xam ne inda zikri saalihiina tanzilu rahmatu wal baraka, du jar sax ñuy jël kàddu, ndax dama am kuddu goo xam ne gii kuddu gu ñaw la, te kuddu gu sawar la itam. Muy Sëñ Omar mi nekk imaam, kàddu gi moom laa ko jox, waaye damay nuyoo rek, di balaq, di leen balaq, di ñaan Yàlla mu boole nu baal, doole noo saxal ci islaam. Xam ngeen ne lii lu am solo la, daje di jàng kaamilu Yàlla, kaamil Alxuraan, di fàttaliku ni ñu baax ñi, lu am solo la. Fu ñu koy defee yërmande dafay wàcc ak barke. Yàlla na fi Yàlla wàcce barke ak yërmande, wàcce ko ci xeetu jullit yëpp. Dafa wax rek lu am loo xam ne danaa ko ci ñaaxaale, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ilimaan wala ay njiit, bu ñu waxtaan, buñ ci fàtte ay jikko, ndax jikko xam ngeen ne jamono bii nu toll yàqu gi ëpp na. Waaja dafa wax ne: wa innama umamun axlaaqu ma baqiyat fa innahum sahabat axlaaqu um sahabu. Nee na nit ñi bu seen jikko yàqoo defatuñ fa dara, ndax ko am jikko bu rafet nekkatoo dara. Kon nag na ngeen góorgóorlu baax ci bu ngeen di waxtaan ngeen làmbaale ji jikko yu rafet yi, ndax ko am jikko bu rafet kat sa ngi lu du rafet. Ko xam naa ne kàddu yooyu laa noon naa ko ci sànni jox Sëñ Omar Sewaan, mooy kuddu moom mu jàllale sama kàddu ba jërëjëf Sëñ Omar, jërëjëf.
Barakallahu fiika. Yal na Yàlla gën a yàggal taxawaay bi, yal na Yàlla gën a wéral cër yi. Kon ñu ngi sofaat suñuy wax rek ci ay kàddoom, maanaam décortiquer ci lenn ci kàddu yi nga xam ne moom la doon wax rek, muy fi mu ubbee, maanaam fàttaliku ñu baax day dolli yiw. Ndax booy fàttaliku ku baax, xëy na yaa ngi doon def lu baax, moo tax ngay fàttaliku nit ku baax.
Kon loolu ci wax jooju la sëñ bi doon wax. Jikko yooyu mu wax nag, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne dañu ma yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Yaakaar naa lii ngeen taxawal bokk na ci jikko yu rafet, moo waral ngeen dem ba egsi fii. Moom la sëriñ bi doon junj rek. Li taxit mu junj loolu, ñun dañoo nekk benn dëkk boo xam ne mën naa la benn famille ñoo bokk làng ci gox bi, benn famille fii ba Kër Basin ba Kër Aale ba Gànde Kaw. Kon nag lépp loo xam ne ay jafe-jafe mi ngi fi, war nañ cee taxaw sensé waat jikko yi ba ñu bokk nekk benn. Wante gox boo dem, kenn ku nekk yaa nga xëcc jëm beneen côté, te kat maam mi menn la. Kon kay wax dëgg Yàlla, waroon nañoo fexe ba góor-góorlu, fexe ba ñu booloo nekk benn. Te léegi gox boo dem nag loolu dafa bari, léegi tendance bi dafa bari lool. Te loolu yëpp li ko waral mooy maanaam xir ci àdduna. Ndax àddina nag moom boo ci xëree rek doo mën a ànd ak sa mbokk. Waaye bu fekkoon ne rek Yàlla rek mooy tax, teqalikoo du am. Benn mag kilifa diina def na ma, àddina li ci nekk lépp, li ci ëpp dañ koy xëccoo, jaamu Yàlla rek lañ dul xëccoo. Jaamu Yàlla moom kenn du ci xëccoo kenn, maa la dàq jaamu Yàlla, doo dégg kenn du ko ci coow. Waaye bu fekkee ne ci mbiru àdduna la moom rek xëccoo am. Kon nag sëñ bi ci yooyu la bëgg nit ñi gën cee bàyyi xel, ñu defaraat jikko yi ba dara bañ ñoo tàqale ci jamono bii ñu nekk. Ndax ñun niñ bokkee dafa ëpp lool. Boo bokkul ak nit ci ndey, bokk ak moom ci bay. Kon wax dëgg Yàlla, bu ñuy taxawal yu mel nii, war nañ ci fàttaliwaat loolu ndaw ñi itam, ñu gën leen a ñaax, ñu gën a booloo nekk benn. Ndax itam sunu jamono bi ndaw ñi lu ci bëri ay dajaloo def ay jàng te liggéey amul, kenn amulam xëy. Te xam ngeen ne yu mel nii dafa am lu koy taxawal. Te su fekkee ne nag doo xëy lu war a mat 6 weer nga toog ko ci dëkk, yënguwoo ci lenn loo xam ne, ndax àdduna yiñ fiy jëfandikoo yëngatu moo koy joxe. Waaw, yëngatu nag bu amul, nga bëgg xew mu ne nga dajale ko, dëkk booba kañ lay dem? Dëkk boobu du mës a avancé. Ñu ci bëri dañuy sonn. Kon nag nañu jéem a organiser wu xale yi itam. Mag ñi de wax dëgg Yàlla ñoom seen yee de wàcc na, mais ñun jamono bi ñu toll, ndaw ñi fi ne gox yu bëri, mën naa ne la boo seetee la koy doxal mooy ñi nga xam ne rek laxas nañ seen ndigg génn réew mi. La fay dox ñoom ñoo koy doxal. Te danañ fi bay lu ëpp 100 ndaw yoo xam ne duñu jéem a organiser, am luñ jëmmal ci dëkk bi, loo xam ne gis nañ loo manqué na fi, ñu def effort jéem koo defar. Te loolu nag li koy joxe nag mooy nangoo liggéey. Ñun nag loolu moo ñu manqué, def ay programme rek, te programme bu ne la nga cay financé dana ëpp ay 500 000, te yow amoo am xëy. Loolu nag day gën a wàññi koom-koomu dundin bi. Su fekkee te yëngatu bi bariwul, daje yi bari, te liy defar daje yi, kenn ku nekk soo xëyee bala nga yeewu 10 heures wala 11 heures, dëkk bu mel noonu bu yàggee dana am ñeneen ñun fi yebal ñoo xam ne danañ nangu seeni valeur, lu ci ëpp dañ koy nangu. Ndax lan? Dañoo toog rek. Xam nga, fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabu sahawaati fa sawfa yalqawna xayyan. Li ko indi woon dafa ñoo xam ne dañoo jàpp ne rek seeni waajur liggéey nañ wala xam nañ, ñu toog rek sukkandiku sa xam ak seeni waajur ba jéemu ñoo def dara. Léegi nag buñ defu dara du sotti, ndax mag ña ñoom la ñu liggéey bañ fa tolloo, liggéey nañ seen àdduna, liggéey seen alaaxira ba mu jag. Yow nag soo ñëwee da nga war a góor-góorlu def na mag ña defoon, am loo taxawal. Ñun nag jamono boobu lañu nekk. Ndaw ñi mën nañoo dajale ay ASC lool, waaye daal Pour taxawu seen dëkk ba xool dëkk ba la fa manqué ñu jëmmal ko, aka faa jafe léegi ci suñ gox yi, aka fee jafe. Bu ñuy taxawal programme daal, leetar yi dana tasaaroo wër ci mbedd yi, yore ay leket, dañuy màjjaal, dañuy nangam, dañuy nangam, te waroon a nekk ndaw loo xam ne danga war a liggéey, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe: "Ihmal li dunyaaka ka annaka taisu abadan." De liggéeyal sa àdduna ba ko la gis defe na da ngay yow doo fi jóge, doo dee. Ana ñun fan lañ toll ak programme yu bëri yi? Saay woo xëyee ñu ne la am na béréb sàngam lu fa xew, am na nangam lu fa xew. Waaw, ñi am temps war a dem liggéeyi, bu ñu liggéeyut, fan la mbir yi doxee? Day taxaw. Te gis nga lu nekk Yàlla moom ba mu déclenché mbir yi lépp day wër. Kenn bu nekkee ci kër di yëngatu, 10 toog di ko déglu, bisa ngi ñëw de. Loola bu toxoo nag, boo gisatul ruuxam nooy def? Coono du ñëw. Ka nga bañoon mu yilif la, fokk mu yilif la. Ka nga bañoon mu liggéey loola, fokk mu liggéey loola. Ka nga bañoon mu jiite la, fokk mu jiite la. Kon nag ndaw ñi nañu xoolaat, nañu defarwaat. Kenn ku nekk fa nga fare, def fa effort. Wante nit nag bu xamul boppam du mën a am kilifa. Bu xamul boppam du mën a fonk nit. Ndax boo xamee sa bopp, lépp lu lay jariñ, koo gis danga ko def kilifa. Kon nag ndaw ñi nañu defaraat jikko yi, xam ne dëkk li koy doxal mooy nangoo liggéey, nangoo jàng. Kenn dong doyul, kenn doyul de, ñaar sax doyut. Kon ndaw ñi nañu gën a góorgóorlu bu baax. Dëkk boo dem ay ndaw rek nga fay fekk, mag ña wàcc nañ, dañoo liggéey ba dee. Ndaw ñi nag xëy di daw rek, daw, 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 daw ba ngoon jot, timis ak gee doo ko julli. Te bu wasàlli yéen ñëwee nga taxaw ca tànt ba, yëkkati say mbaxana, nu ne nga def, te yow jàkka ji sax kenn du la fa gis. Kon yow boo ne bëgg nga yonent bi kay, yow da ngay saboote yonent bi. Bëggoo yonent bi. Xoolal jamono bi ñu toll, man dama leen xool ba yàgg rek, man ndeysaan ku xamul daal doy na waar daal. Gis nga fi mu ne nii, ñi xamul ñoo sonn, ñi xam ñi ñoo sonn. Ndax da lay leer ne kii moom ak tardement ci la nekk, waaye xamu ko. Bala koo xam nag dem ci as bu kowe na gone yi nanguwu ñoo liggéey, fekk moom ba mu fay toll nanguwut a liggéey. Kon ndaw ñi nañu gën a góorgóorlu bu baax. Ci sama bopp laa koy njëkkee. Gis nga ndongo daara, man mi bi may nekk ci daara ji, góor gi Seynu dafa ñëw fekk ma ca daara ja. Suñ sëriñ ku ko xam moom liggéeykat la woon, Cheikh Sewaan. Daanaka comme Baye Omar Sewaan rek. Bi Yàlla defee mu génn àdduna, góor gi Seynu ñëw jaale si ko. Bi mu ñëwee, benn téeméer la ma góor gi Seynu may. Gis nga téeméer boobu, ca laa nekk di ko yaxanal, di ko yaxanal ba keroog biñ may jël si, ki ma doon jël si maa ko paasal. Ci benn téeméer, ci benn téeméer. Xam naa dana la jaaxal, téeméer boobu nan nga ko mën a yaxanalee. Booba ñu ngi sàkket di jaay, ma jënd ci liibaru fundifeer, di for gattax, di sàkket di jaay, di boole kook di jàng, di yëngatu, di yëngatu ba ki ma doon jël si maa ko paasal, indaale xaalis ak sërica. Gis nga mag ñi dañoo amoon pédagogie ci àdduna lu bari. Da ngay jàng ba pare mën a liggéey. Yooyu yëpp lañ doon jàngale. Kon nag ndaw ñi nañu góorgóorlu bu baax. Léegi nag moyen yu bari na. Kër goo dem juróomi fas a fay nekk, ay 10 machine. Tool yëpp booy. Seetal ma loolu. Sañsew rek, def ay daje rek, guddeeg bëccëg. Tàkkusaani sëñ Babacar Sy, tàkkusaani diw, dafa bari. Te seetluwul li ñuy def de, seetluwuñ ko. Ñun suñu dëkk bi dafa manqué lu bëree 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 bëri. Am na ci weneen xeet nag, ñoom yeewu nañ. Am na yu ñu leen bàyyee rek ngeen ko gis nga bu nawetaan jotee, ay lu ëpp 100 000 la ci xale yi fare. Tey si tey bu nawetaan taxawee, Kenn ku nekk dañ lay sas, te lañ la sas da nga ko joxe. Ku nekk dem ci sëriñ, sëriñ bi takkal ma ko, defal ma ko nàngam. Ñu gontoo daw rek, daw ba timis paase ñu ñëw dara. Tardement gi bari na. Ndaw ñi nañu góorgóorlu bu baax, jéem a xippi suñuy bët, xool li manqué ci dëkk bi, ñu jéem a liggéey, jàngi. Naam njàng moom xëy na tumuranke wu fi, waaye ñàkk a liggéey de tumuranke na fi moom. Tëdd bi de moo ëpp moom. Tëdd bi de moo ëpp moom. Te jamono bi kat li koy doxal moom mooy liggéey rek. Liggéey ak jaamu Yàlla, suñu ko defee réew mi dox. Kon kàddu yi xëy na foofu lañ koy yemale rek. Xëy na ñoom Ali bu ñëwee danañ gën a xuus ci loolu ak ñoom sëñ Alpha Ñang. Ñoo ngi baalu àq ñëpp, di leen baal. Dañ leen doon laaxe biir rek comme li góor gi wax moo tax ñu sof loolu suñu wax. Te loolu dama ko yàgg di wax na ndaw dafa war di liggéey bu bëggee jëriñ dëkkam. Waaye nangu woo liggéey, nangu woo jàng, na kenn du ma jiite, munul ne. Ka nga doon bañ mooy nekk sa kanam, te lu ko neex la lay def, dara nga ci mënul nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Omar, fa tabarakallahu, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay ci barkeb Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi rafet na, am na solo, am na solo trop, macha Allah. Naa ne ku am dégg-dégg, yaakaar naa ne da nga xam ne tey dégg nga loo xam ne lii mu loolu mooy doxal àdduna, loolu mooy doxal am réew, mooy doxal dëkk. Kon loolu sëñ Omar wax, nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne lu am solo la, am solo la, ndax ndaw yi, mi ngi noonu ni mu ko waxee rek, lu bari tardé na ndaw yi la, ndaw yi ñoo ko tardeel. Xanaa ci loolu rek leen di fàttali ne kilifa yi waxoon nañ ne nañ leen fàttali jumaa yu kër Ibra ji, ci dayo bi nga xam ne bi toll na ko ci tolluwaayam. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, comme ni ko sëñ Omar waxee woon rek, loolu noonu la. Jumaa ji wax dëgg Yàlla ñu ngi ci dox boobu léegi. Mi ngi dem ndànk-ndànk. Waaye xam nga mbirum jumaa rek, ñëpp xam nañ ko, dafa neex, aw yoonam dafa gudd. Nekk it liggéey boo xam ne bii wax dëgg Yàlla dafa jéggi dayo lool. Moo tax daal kilifa yi ne woon nañ ko jàllale ci mbooloo mi, nga xam ne ñi ngi ci nag di ci yaakaar rek jullit yi ci li ñuy wax sabilillahi, ndax yoonu Yàlla la. Defe naa ne jumaa néegam suñ borom la, kenn moomu ko. Dañ koy tuddee rek comme niñ koy ay tur la rek xanaa yu ñuy wax jumaay kër Ibra ak jumaay Cawaaneen ak jumaay Gorbel. Waaye jumaa yëpp Yàlla moo leen moom. Waaye nag il faut ñu wutal ko dàkkantal. Dàkkantal bi nag mooy loolu rek, moom lañ leen di xamal ne daal jumaay kër Ibra ji daal, wax dëgg Yàlla soxla nañ ci bépp jullit boo xam ne bii rek mën nga cee dugal sa loxo ca Yàlla rek tax, nga xam ne loo ci def sa bopp nga ko defal. Ngeen bàyyi ñu ci xel, jàppale ñu ci kemtalaay kàttan, lu ci waay man rek mu def ko ci. Xam ne daal wax dëgg Yàlla, suñu sañoon mu àgg fa nga xam ne fii fa la ñu bëgg daal mu àgg fa, di fa def li nga xam ne lii moom la Yàlla santaane ci juma, incha Allahu. Loolu la kilifa yi waxoon rek ne naa ko jàllale pour wax leen ko, ngeen bàyyi ci xel bu baax, ndax jumaa ji moom mi ngi taxaw, wante ñi ngi ci, wante tamit soxla nañ ci daal bépp jullit rek boo nga xam ne da ngay def li waj ilaahil karim.
Jotaay bi ku ci am loo ci bëgg a yóbbante tey, na am ku jóg rek ndànk ci mbooloo mi rek.
Comme ni ko kilifa gi waxee tamit, mi ngi noonu rek, képp koo xam ne kii rek mën nga cee joxe ci jotaay bi tamit. Waaw, boo accès nañ.
Ngeen baal ma nag, tànk yi de baaxut. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Kon nag ni ko sëñ Abdou waxee, xëy na li ñuy war a wax jotagul, waxaguñuy dara, waaye nag dañuy wax gannaaw jumaa ji la ñuy wax, nañu wax ci jumaa ji. Ma ne, innal masajida lillahi fala tad'u ma'a llaahi ahad. Kon nag yéen ñëpp, kenn ko nekk kuy sëtëb Ibra Fari,